Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Tey nag ñu ànd ak keneen koo xamante ni macha Allah, Sénégal ñëpp ko bëgg. Man nag sama jaam la, ndaxte man doomu naar laa te moom lawbe la. Xam naa li surprise la si moom, waaye xam naa si kanam tuuti rek ñoom itamit dinañ leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen téléspectateurs yi. Tey nag comme niñ ko faralee di defee rek, every Wednesday man damay fas yéene maye xaalis bu bëree bëree bëri bëri, ndaxte boo leen xoolee ni ma ubbee, dama ñëw taxaw ni si gannaaw li nga xam ne mooy Teranga Sénégal pour yéen téléspectateurs yi. Madiop, noo def?
Aw, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa la, nuyu naa la, ziar naa la, mais tey ni nga def baax na de.
Gis naa la.
Non, ni nga def baax na.
Gis naa la.
Mais nuyu naa la wa di nuyu Astou Laobé, suñu gan gi nga xamante ni ñi ngi koy dalal. Tabaar fakara, macha Allah, mu nekk nit koo xam si ne Sénégal gépp dañ ko bëgg am fu ñu ko teg vraiment, te li muy def di dindi stress, ndaxte vraiment stress dafa bari ci réew mi.
Mais yow xaaral, tey da nga calme, lan la? Xanaa Astou tax lan la? Madiop wala.
Non, xam nga damay doog commencé, damay doog commencé.
Kon da ngay def nii.
Ah, ça veut dire que y a des hauts y a des hauts et des bas.
taxing la, Avion bi su yéeg day def nii.
Mi ngi noonu. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan yépp ci biir réew mi ak bitim réew, di leen wax ni ñëwaat nañ leen ci seen émission seetu bi nga xamante ni tous les mercredis, Awa Gueye Modio Peex ak suñu doomu ndey, suñu xarit ki nga xamante ni mooy Astou Laobé, ñu fas yéene leen ko amal. Tubaarkalla, macha Allah, li nga xamante ni mooy seen mbégte rek moo ñu fi tax a toog, te saa su ne dañ koy warloo yéen ba ni ngeen ko bëggee rek ñu di ko defee noonu. Ñuy profité nag di nuyu bu baax a baax suñu xalif généraux yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi yépp, di ci jiital xalif général kulu mu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla guddal fanam bu baax a baax ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba maam yëpp ak njaboot gi mu àndal yëpp mu liggéey ko ci barke Serigne Touba Mbacké. Di ko jaale ñi nga xamante ni ñoo fi génn àdduna, xalifa Daaru Salaam bi nga xamante ni tey moo fi jógee, di ko jaale Serigne Atou Diagne mi nga xamante ni tamit moo fi jógee, di ko jaale mbooloom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu murid yëpp. Waaye noonu lay nuyoo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaan Yàlla li ñu defoon ba dem fa, Yàlla na leen Yàlla génne, te bu leen Yàlla génne mboolem seenum xel ba duutuñu defati lan defoon ba dem fa. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi, wér di daa métti, tubaarkalla, macha Allah, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, jël leen yóbbu leen seen njaboot te bañ a tëral kenn ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu ñépp nag. Tey nag di beral nuyoo bu baax a baax Pape Modou Fall, sama papa ju baax jooju nga xamante ni tey suba ci moom laa jógee, mu nekk sama papa ju baax nga xamante ni
Si kanam tuuti daal, si kanam tuuti daal.
Teg mu nga fa toog di liggéey liggéey bu am solo. Te tubaarkalla,
yéen man Madiop nii laa koy bàyyee. Ay waay.
Yow tey yow laay ubbee, yow laay nuyoo.
Te doo dagg.
Artisan yëpp seen i message ñëw na, kontaan naa ci yow. Awa Gueye, loolu laa doon nuyoo acca.
Waaye yow fulla gi bi nga am tey dafa bëri.
Gis nga dem bay.
Tey fulla gi nga ñëwee is too much. Astu, Astu, nga ne waa ji dafa def lan? Lu mu bëggoon waa ji?
Vundang.
Léegi?
Ma bañ, ma ne ko man ku may tax, ku may vundang te takkaguma juddoogut.
Vundang daal baaxul.
Non, day tàllal, ma ne ko say pompon nga mel ni Luz Clarista. Vundang mbete ko joxe guro.
Nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bàyyiwuma kenn. Tubaab du corriger, Awa.
Réew mi ah.
Tubaab du corriger.
Nga ne mbokki lan noonu?
Mbokku pescateurs yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ku ci nekk sa tur ak sa sant, comme ni ko Awa waxee rek ak peex. Waa dee leen jàpp seetu bi place mel ni ku ne ci géej.
Yow bi nga sañsee loo def? Lan nga jàkkaar lool?
Seetu bi.
Mu won la?
Mu won, mu leeral ma nañ. Ñàkk koo jàpp nag mësta wóor.
Ah, mu ngoog.
Da ngay seet lim fi ma Babacar Ndiaye génnee.
Waaw.
Awa.
Xoolal. Ëpp na. Ñëw.
Borom miroir couture moo génnee Astu Lawbe ci robe bu baax bi, ne ko demal seetu bi frisé fa sa yaram, semi ne ko redd ko ne ko ca faraj. Léegi ñu continuer nuyoo bi, pareegu ma ci de.
Waaye yéen man fu ma jëm?
Waaw waaw. Di njëkkee ci sama papa ju baax jooju, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba ca kanama kanam. Di nuyu sama gaynde gi borom Pesquera, di nuyu papa Laay Mbay ma caaka Fatim Gone, di nuyu Ndayaasin Mbay, madame Dieng, di nuyu Raja moo jaar ci make-up bu baax bi.
Maam Jaara.
Raja Beauty, waaw, moo fa jaar. Di nuyu sama ménagère bi Abdou Mazor, du ma jug ci di ko nuyu ndax dafa sonn ci man, ku ma engagé rek fa daxul nga.
Dégg naa léegi yaa ngi naan major bul ma woo, waxal ak moom. Ça veut dire que da nga ko jox cëram ba mu mat sëkk. Waaye si kanam tuuti dama lay bàyyi nga def nii, defaat nii, wane sa li nga xam ne nga ne dañ laa lan passé gomme la, something like that.
Ii, dan ma semi ondile red ma frisé ma ne ma ko faraj.
Babacar Ndiaye borom Miroir Couture moo jaar fii, Awa.
Sànq danga ma waxoon dara si téléphone, nga ne tey da ngay làkk anglais yu
Non, tey wa daayin wa ding ding wa findiw ndiw. Usmay usale yunkulun taw isan ramatraj.
Mais anglais yooyu moom fu mu jógee?
Boobu bu beru bi la.
Ma Mia, est-ce que xam nga seetu bii nii tey dafa nar a toj, ndaxte man samay français dafa gejef. Ma Jóob gaa man tane naa ko, waaye man ak ma Jóob am na ku ñu tane, Astu Lawbe. Kon di leen wax ne rek Tubaab du corriger.
Non, wuy ma. Ba pare tubaab du corriger. Lu ma fi làq rek bàyyi leen ma, ma bërëxal dem.
Bërëxal dem, wallaay wallaay.
Ñu bàyyi la nga tàllal.
Ma tàllal.
Non, tubaab nga sax Tubaab nga sax nag, wax dëgg Yàlla, loolu làkk kenn waru ko corriger.
Français la.
Te anglais yi nga fi làkk léegi nii tey, bu doon Amérique tey
Bul dem Caaka Njaay. Mia nee na bul dem Caaka Njaay.
Mia, madame Ndour, maa ngi koy nuyu. Non, du ma dem Caaka Njaay tey, damay tàllal ba Pescara sànni fa ñaan.
Ok.
Pescara moom mooy fan?
Après loolu di ko laaj. Xoolal, yow mi téye noonu sa téléphone ngay waaj a woote, bul hesitate, woo ma léegi léegi ni ma may la xaalis. Sama digg wax dagg ma, su Astu di wax dagg ko, ma Jóob buy wax dagg ko, clip bi sax buy daw dagg ko, ndaxte saa yoo wootee dinaa la jël. Tey nag ma fas yéene maye xaalis bu bare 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 bare. Tey nag man sama bopp, sama lépp dama koy dédiquer ki nga xam ne mooy madame Diatta, ndaxte tey daal li mu def ak man, man dama kontaan, ndaxte man ci lii laa bëgg, lii si lii laay dox, na simple, na rafet, na mel ni mu mel nii daal. Mënuloo ci dara. Man si samay kàddu bopp laa koy daal di décortiquer nii. Waaye da ngay seet fu gën a jege nit ki pour nga gaañ ko foofu noonu. Nit nag da ngay faral di naan "I don't care lu nit wax, I don't care." It's important nga bañ a déglu lu ñuy wax toro, waaye tamit dee leen sóoraale, ndaxte lii di noon, surtout noon bu la jege, daf di lu doy waar.
Ah, di sóoraale nit ñi baax na trop. Ndaxte nit ki nga xamante ni mi ngi lay fexeel ak ji jëm ci yow te lu xamoo ko, kooku di ko sóoraale dafa am solo trop. Noonu nag dafa bari ay qualité te bokkul. Am na ñoo xam si dañuy nekk ak yow di la wax ni dañu laa bëgg te fekk ñu bëgg ñu la.
Dëgg la.
Sa noonu lañ. Am na ñoo xam ne si nag noonu la boo xam si dañ la koy wan carrément ba nga xam ne ñii sa noonu la. Xam nga kooku neex naa jàkkaarlool.
Dëgg la.
Mais ki nga xamante ni mi nga nekk ak yow, Ki nga xamante ni mi ngi nekk ak yow di la wax ni dama laa bëgg te bëggu la, kookoo gën a bon.
gën a bon.
Mais noonu bi nga xamante ni wax na la ko, nga jàkkaarloo moom di ko moytu, baax na.
Noon bu saf soppe moo gën a bon. Te Awa, xam nga loolu nu ma ko tuddee?
Moo gën a bon.
Vampire.
Vampire.
Waaw.
Waaw, ma mën naa raw sax vampire ko.
Di la signe te bëggoon nit ki.
Dëgg la.
Loolu bu nekkee ci nit rek, vampire laa ko duppee.
Dëgg la.
Waaw kay, parce que nit da nga war a
Parce que su la jekkoo day suck sa blood ba mu jeex.
Non, dalay saqaamu.
Mooy suck sa blood.
Non, kooku awa bu la dee rendi doq la lay rendee, awa.
Dalay saqaamu.
Awa. Kooku bu la dee rendi doq la lay rendee.
Déggoo ma ne ko day suck sa blood, moom laay wax, suck sa blood.
Dëgg la.
Loolu kay day suux sa bulaq.
Dëgg la.
Nga ne day lan?
Suux sa bulax.
Day suck sa blood, suck sa blood.
Dafa wax ji ni nga ko waxee dafa xaw dafa tubaabe, moo tax ma ne day suux sa bulax, dalay songu rek sa xaamu la, diigal la.
Dëgg la de.
Yàlla nañ ci sunu borom musal.
Amiin yaa rabbi.
Mais loolu nag, xam nga lan mooy tax nga moytu ko? Ça veut dire que mooy que nga xam ñi nga nekkal. Ça veut dire que ku doon rey say noonu, say mbokk ñooy njëkk a jeex.
Barki yonent bi, wax ko ca kaw.
Nit ku ne say mbokk ñooy say noonu. Waaye liy rey noonu, loo am defal ko, loo xam wax ko.
Dëgg la.
Foo jëm yóbbu ko.
Dëgg la.
Bu yàggee.
Ndax ku la jegewul du la mën na du xam sa dara. Sa noon bu jaaree ci say mbokk da lay am.
Dëgg la, parce que nit Parce que koo toral, koo terexal, koo teral nag toxal ko. Koo toroxal toxal nga ko.
Dëgg la.
Koo teral tëral nga ko, waaye koo toroxal toxal nga ko.
Dëgg la. Man nee naa every Wednesday, chaque mercredi, am na lu may jàng lu bees si Madiop Pekh. Macha Allah, ay mots yi ngay wax moom, man sax damay waaru. I'm like, "Okay, what is he saying?" Waaye après di nga wax and di nga expliquer lu tax nga wax loolu ak lu mu tekki. Waaye yow mi nga xam ne yaa may seetaan noonu, est-ce que du ma jóg taxawaat fii nii sax ndax nga woote?
May xaalis.
Ndaxte daa 3 minutes, incha Allahu rabbi, danga may woo rek, ma daal di la may xaalis. Région boo ubbi, dama lay may xaalis. Te bu leen fàtte lépp lu tege woo, lépp loo xamante ne it's here pour yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan la. Te ma leen di fàttali rek ne chaque dimanche Pape Cheikh Diallo dafay ñëw may leen li nga xam ne mooy or bi, mooy bagage yi. Du yem rek si nga xam ne mooy bagage yi, frigo bi ak ay salon ak chambre à coucher and everything, waaye tamit da leen di may xaalis boo xamante ni dafa bare bare bare. Waaye bàyyiwuñu benn yoon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk on social media, mooy suñu face, seen suñu Facebook, ndaxte.
Madiop Pekh, Astou, nit ku nga xam ne dafay jël temps wam, du la seetaan rek, waaye tamit dina bind yónnee la ay kër yu bare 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 nag.
Dëgg la.
Mun na am sax, parce que man soo may wax lu may neex si Facebook bi rek, nga di ko wax Astou, di ko wax Madiop, mun naa tànn rek ki ci gën a neex la wax rek, ma daal di ko tànn, daal di la may xaalis.
Awa, suñu plateau bi dañ ci wéetul benn yoon nag. Xam nga wéet nu ci, dañ ci ànd ak Wave, tubaar fakala macha Allah, nga xamante ni boo wootee léegi ci suñu numéro téléphone yooyu, dañ lay daal di may ci xaalis bu bari bi nga xamante ni Wave bi laay walaay yomb na, gaaw na, te tubaar fakala macha Allah, géer ñi léegi sax min nañ ko.
mooy ci plateau bi. Yow moom la ñu taamu.
Ànd ak Tablette bu baax bee nga xamante ni tubaar fakala macha Allah, boo ko yoree, lépp loo xam ci sa document la mën nga ko ci def.
Déggal loolu.
Moom tamit dañ koy maye pari or bi nga xamante ni tubaar fakala macha Allah, cher na lool te yaañji na. Boo ko gañee su la ko mayee.
téléphone ma Woote waale.
Kan yow?
Mu ni
Li ñu fi teg du affaire como.
Du affaire como de, mi ngi nii nag. Lii nag Teraanga Sénégal la.
Yow koy woo.
Fii.
Yow bokkoo.
Oh, c'est
Yow fii ngay nekk, fii ngay liggéey, bokkoo.
Da nga bëggoon a woote fii pour ñu may la nii.
Waaw, or bi rek laay xool na, damaa bëgg or.
But listen, yow bokkoo. Le te loo ci xamul nag, Khadim Niang ak Télé Futurs Médias joxe nañ or ba pare, borom da koy jël si.
Waa ñoom kan lañ ko jox nii?
Ah, seetaanal dimanche, lépp dina leer. Yow moomu téye sa téléphone, woo ma léegi léegi nii, ma daal di la ubbil région bi nga tànn rek boo bëgg. Su la neexee nga wax Astou Lawbe, mu daal di daagu ndànk. Bu la neexee nga wax Madiop Peex, mu daal di wagasu ñëw taxaw. Waaw, wagas garambu bi wane waale ko, yooyu la bëgg.
Waaw, wow, Fawzeyni dee fi jaar. Lampe Fawzeyni Couture. Ku nekk ci ligne bi.
Waaw, mu ngoog, dañuy xam naa rek li ñuy def rek, Madiop Peex, yow nag da ngaa simple dara.
Non, simple ma, simple ma, simple ma, ndeysaan, simple ma. Xam nga Fawzeyni Couture jaar fi lampe bu baax mi.
Nga gën a jommi nag.
Taalibe sëñ Bamba bu baax.
Astou Lawbe jàkkaarloog yow en direct.
Non, moom daf ma gis rek.
Laaj la gloss.
Golos bi ma laaj, dama naroon a raw fiil. Ne ko Madiop Peex, yow loo ma yabee? Te di tiitaru nag. Déggoo ma de. Xoggali ko mel ni ko place nekk ci
Asu sañse, asu sañse boo ko defee, soo bëggee sañse bi génn, da ngay tiitaru.
Mais xanaa
Mais doo sañse ni yëngu-yëngal, yow da ngay sañse ni yëngu-yëngal.
Non, non, lii bëgg naa ko sax ndax moom day doon kii góoru géwal la nag.
Boo sañsee da ngay xoggaliku naju xo yenn saa yi nga dox nii jóg.
xoggaliku naju xoju di
Dégg.
Jël garambu bi askotu asko teg ci kaw. Xam nga saa yi nga wàcce côté bi.
Xam nga lu ma lay digal? Xoojal ma set petit cola rek fa dax ko sa yaram.
Fa dax loolu lay def di. Loolu lay def di.
Waa lii lan la yow?
Nii ngay def.
Oh my God.
Jël garambu Boole ko, boole ko ba mu dajoo.
tey la fii neex.
Xam nga ban laa koy wayal?
Bay nga teg ko.
Wooy birima. Fu mu yendu ma yendu fa yendoon. Xoggalikul.
Waaw, birima nii la. Waaw, loolu dëgg la.
May sa tenn jooro. Waaw, waaw.
Tey yaa ngi soog a am
Mi ngi nii le fils de père.
Waaw, mu ngoog, Madiop Peex, ndeysaan, dañu ne sax baax dafa, I mean, rafet dafa nuroog mbaax, waaye tamit bëgg sañse dafa nuroo ak dafay wane li nekk ci sa xol, ndaxte nit da nga bëgg sa bopp ba pare. Waaye dañuy dem seetaani xale boobu nga xamante ni man dama ne moo ëpp caaj Sénégal, waaye tamit moo gën a bari tiitar Sénégal.
Bari tiitar dara nekk.
Oh, Soriba Kouyaté, mu daal di woy, woyal Mandela. Yaay booy xaw ma may Mandela.
Waaw, lii lan la nii?
Astu, wait, you have to, Mia, waxaatal li nga wax dafa neex.
Wa daayin wa ding ding.
Ñu ngi doon a rosi. Ñuluga, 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 is it ñuluga la ñu? And then ñi nga war a baaral later. Ñu war a tay sóor. Astu, wait. Madiop.
Waaw.
Waxal Astu attends.
Non, Astu borom baax la. Lu mu def a gën.
Fi mu ne, awa Madiop ma jox bopp.
noonu la Ñii ñoo tax ñu rafet, ñoo tax ñëpp Il faut yenn saa ñu leen di bërëxal.
Barki yonent bi, ñoo tax ñu rafet. Da ngay xool ma Babacar Ndiaye génnee.
Waaye yow, waaye yow, man damaa juum jox la ci noir bi. Damaa juum, damaa juum jox la ci noir bi.
Waaw, waaw.
Ndaxte xam naa ne nag si naroon a laa xaalis.
Bërëxal mbay.
Waaye du fi am.
Raja di génn ci make-up bu baax
sax man ma
Waaye yow wooteel.
Madame Ndiaye.
Mun cee ñàkk.
Jigéenu Abdou Mazor.
Ñëpp a baax. Am na ku nekk si ligne bi. Hello. Tey laa am ay gan.
Non, Awa, mosoo engagé bi nga juddoo.
Hello.
Oui, hello.
Hello.
Oui, ça va?
Hello.
Allo lan xam ne fii, allo. Allo.
Madiop kon wax.
Waa ci loolu Waxoon naa la ko de, ma ne allo la ñu ne.
na nga def?
Bien, merci.
Naka nga def? Noo tudd ak foo may woowee?
Ami Thiam, Pikine.
Pikine.
Oui.
Pikine, benn tali wala ñaari tali wala?
Pikine tali bu bees.
Ah, tali bu bees la.
Pikine ñaari tali la nga ko gis.
Xam.
Pikine ñaari tali fan la am? Awa.
Gambie.
Ba pare Awa, xam lu tax ma bëgg ko? Xoolal, dafa am fit. Pikine ñaari.
Waa léegi wuyu ba.
Waa.
Fàttali ma sa tur, tey fii dafa neex.
Ami Thiam, Ami Thiam.
Ami Thiam, Thiam Babel Demba Thiam.
Oui.
Lan nga bëggoon?
Ci teraanga yi rek.
Ban région nga bëgg? Kan nga bëgg sax mu ubbi la région yi? Man Astou Laobé wala Madiop Père?
Yow ci boppam.
Man mii?
Waaw.
Léegi yow tànnal sa région, ma daal di la ubbil.
Ubbil ma Saint-Louis.
Sama dëkk.
Waaw.
Loolu dama koy ubbi avec plaisir. With all pleasure. Laa lay ubbilee Saint-Louis, ndaxte tey dafa am ku xam nga yumaane li.
Non, non.
Yow foo dëkk si Saint-Louis?
Dëkkuma Saint-Louis de, dama kaa choisir noonu.
Ah, yow bëggoo ne ko waa Saint-Louis?
Non, non.
Kii nag dafa bëgg lu ma neex, moo tax mu tànn Saint-Louis. Right, ñu ànd ñu dem, ah.
D'accord.
Pare nga?
Oui.
Ok. Ñu seet loo li nga xam ne moo nekk Saint-Louis. Soo paree yow, ay waay Saint-Louis. Saint-Louis teranga yow booy coupé, ki topp ci yow dama koy jël moom tamit ma may ko, ndaxte dama bëgg a enchaîner. Mais li fi nekk yëpp tey bëgguma fi bàyyi dërëm, yëpp laa bëgg maye.
Saint-Louis kuy tànn daal da nga tànn dëkk yi nga xamante ni.
Good. So yow, li nekk fii bu ma la ko mayee, loo siy def?
Samay soxla rek.
Say soxla?
Waaw.
Yow mi am nga fulla de.
Moom yan soxla la war a am sax? Yow yan soxla nga am?
Te danga koy laaj loolu tamit.
Ah, yow sa soxla lan la?
Danga koy laaj ay soxlaam lu mu doon.
Soxla àdduna ak a mën a tontu dégg ko, nee na soxla àdduna.
Soxla àdduna ñëw xuy ma.
Olof Njaay nee na soxla kenn ko sa xeebal kenn.
Yow dama lay may léegi, dañuy ubbi fii ñu seet lu fa nekk, ma may la ko nga daw gaaw, ndax ki nekk sa gannaaw dama koy jël. Balaa ma jóob di wax wala Astu, damay jël ki topp si yow ma daal di ko may. Ayca. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, am nga 50 000 francs.
Ay waay.
Kontaan nga?
Kontaan naa waa.
Mademoiselle Cadeau mi ngi lay jël si suuf, mu daal di lay yónnee sa Wave léegi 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 nii. Ah, teel sa téléphone rek ñu envoyé la sa Wave léegi nii. Ki topp ci yow na dugg léegi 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 ma may ko moom itamit. Ah, merci beaucoup, thank you so much. Ah, bu leen fàtte rek ne li fi nekk yëpp pour yéen téléspectateurs yi. Man nag du ma tàyyi, du ma sonn benn yoon di leen wax ne comme ñun Groupe Futurs Médias, ñun ku ñu teral dañ lay delloo teraanga ba mu mat sëkk, te boo oytuwu sax ñu daal di la ko wis. Loolu lii rek firndeel na ko nag, ndaxte ku toog 12 months, at bi yëpp yow lay seetaan, yow lay béggee, lépp lu Groupe Futurs Médias yëngu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy béggee, ngeen ciy dem ba mu jeex. Ñun tamit dañuy def rek ànd ak suñu ay partenaires daal di leen teral, daal di
Awa, loolu moo nu tax a jug, loolu moo seen askan wi.
Ma jóg ma nee naa la doo wax Ba appel bi ñëw.
Loolu moo nu tax a jug.
Te yow nee naa la doo wax.
macha Allah, boo gisee teraanga Soo gisee teraanga ji, Seetu askan wi, tubaarkalla macha Allah.
Man nee naa la doo wax. Waaw, ma jóg te man nee naa la doo wax.
Miroir du Sénégal dañoo bëgg ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñuy seetu di ci gis seen bopp.
Waaye yow Mia, man aw ma fi benn
Moo tax teraanga ji ñu jël ko jox leen ko.
Dafa saf wax balaa muy xaru.
Daf may siif nii.
Yenn saa yi il faut ma lay siif, mun cee ñàkk.
Ma jóg, stop.
Mun cee ñàkk.
Li ma waxoon Astou Laobé laay wax, stop.
Du ma oto, du ma oto.
Yow ñulug naa.
Du ma oto mbay.
Xaaral ma jox la inde bi après nga tey.
Du ma oto mbay bay stop. Yenn saa yi toile fakal yi def ci baax, xam nga ku lay seetaan. Ku lay seetaan.
Fatma Aïdara, yow rek am problème ci mim réew.
Ak Ndeye Kumba. Démb ñoo nekkoon mook Fatma, ñoo am problème ak yow. Waaye xam nga Awa Gaye, ku lay seetaan un an, dafa baax ni ñu def la numéro 1 te toile fakal macha Allah, boo xoolee réew mi ni mu demee, nga xamante ni télévision Futurs Médias.
Yow mu bëgg a woote, bul hésiter, continuer, parce que Madiop day daane rek ma daal di la
jël ko. Waaw, bu doon naaru góor yee. Mani toile fakal macha Allah mooy duma yéen bu may bokkale baawo.
Dëgg la.
Toile fakal macha Allah jiitu na ci kanam. Sànni karawaas yi kenn dabu.
Mooy télé bonheur.
Mooy télévision Futurs Médias. Moo tax nag li ñu ànd ak yéen ngeen def ñu numéro 1, moo tax saa su ne teraanga ji dañ leen koy jël di leen ko delloo. Toile fakal macha Allah di leen ko may.
Waaw.
Seetu askan wi nag bu ñu ko waxee, yow mi ciy seet da nga ci war a gis sa bopp. Moo tax saa su ne ñuy bëgg ngeen ci gis seen bopp. Teraanga ji ñu fi teg yépp yéen a ku fi woote rek, Awa Gaye, loo ci yelloo dina la ko jox. Waaw koy doxalal.
Mu ngoog, di dem ba Saint-Louis rek, ki nga xam ne Thiam Babel fa la jógee léegi léegi nii laay daal di dem, daal di nuyu maire Absa Diallo fële ne la ca Cité Som, Yaxa Yaraax tamit, ki fa nekk di Oumou Diallo, kii di maire Yacine Gaye mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fatou Dem, yow tamit ñu ngi lay béggee bu baax a baax. May daal di wish a happy birthday, a very happy birthday si to sama chéri Coco, Oumou Hani Li, chéri Adama Dieng, madame Dieng bi nga xamante ni macha Allah bi nga duggee famille Dieng ba tey yàqoo fa dara. Man itam bi ma ñëwee ba tey dag maa téye def ma comme ça rek, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ah wuy ma, waxal leen ma samay njëkk yu baax ma daal di toog.
Ah, Sa njëkke yi nu ñu tudd?
Sa njëkke kay wax nga leen lu baax ba pare.
Wax naa ko léegi de, Umu Haani Li.
Wax nga leen lu baax ba pare.
Lii bu sa tooroodo.
Sunu njëkke bi ñu ngi lay gërëm. Ndax jeeg buy sëy ci kër, njëkke yee koy tax a ñeme.
Wallaay.
Kon yow sunu njëkke yi ñu ngi leen di gërëm. Di ñaanal sunu goro bu jigéen boobu jural ñu sunu sang bi tamit gudd fan ak wér. Waaw, waaw. Te ñoom tamit soppiwuñ la Njaago ngay wër di fóot, soppiwuñ la Aysata ngay riiji akara.
Ban Aysata?
Kon njëkke yi Waa yow Demba, xaaral ba nga dugg ci émission bi.
Baadu si.
Ana Mia, madame Ndour, Demba ngi rëcc di fi dugg, na génn.
Daane la.
Yabaate dafa naroon daw si ñëw toog mel ni fas.
Fas. Ah, fas day tudd nga lu baax, Mbay.
We.
Tudd nga lu baax, Mbay.
Mia.
Tudd nga lu baax, Mbay.
Mia. Idée bi, idée kan la, Njaga? Oh, lii lan la? Ndaxte xam nga lu nekk lu neex si kër gi. Suñu ay directeur dañuy xam li nga xam ne moo neex suñu téléspectateurs yi. Ndaxte bi ma toogee ak Madiop Pekh, feggoo ak moom rek, ñu ne dañuy indi Astou Laobé tamit, affaire yi daal di gën a neex.
Daal di gën a neex.
Waaw, day gën a neex.
Mais loolu sotti ceeg def ci la.
Waaw, ba pare, Madiop. Sénégalais buggul stress. Da koo ragal te xajut ci moom. Moo tax ba dañu war a di jàpp tous les mercredis seetu bi. Xam heure bi, place mel ni ku ne ci géej, téye seen télécommande, jàpp TFM, Futurs Médias, Télé Bonheur.
Waaw.
Awa, Madiop, Astou Laobé, ñu jël seen naqar ndaraan ko mu tàllal.
Waaw, loolu dafa am solo.
Léegi xam nga man nan laa ko tuddee? AMA. Du noonu.
Waaw, Awa ak Astou ak Madiop.
Waaw.
Waaw, loolu la de.
Awa, Awa dama koy teral ci li mu wax.
Xam nga Awa Gaye, ça veut dire que sénégalais yi dañoo bëgg ku leen di jox li ñu bëgg. Te télévision Futurs Médias loolu la ñuy def.
Yokk ci àdduna, yokk ci àdduna, nit ñi dañoo stressé.
Yow rek, tubaar fakàlla, macha Allah, Awa Gaye ci kanamu télé ni ñëpp lañ lay bëggee, billaay. Ci sa comportement, ci sa wax lu baax, ci sa mën a bégal doomu aadama, ci sa tubaar fakàlla, macha Allah, nit ku doon nekkul këram xaw a mer sax. Su jàkkaarloo yow ci kanam télé, boo ko reetaanee rek, moom day daal di reetaan ci këram, te loolu dafa am solo. Ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Astou Laobé tamit, tubaar fakàlla, macha Allah, moom day bégal nit ñi, ay vocal rek ngay déglu wala ay toog ay xaritam nga di ko déglu, di sentir lu neex sa biir xol. Même boo amoon benn stress sax day génn ci yow.
Dëgg la.
Te loolu dafa am solo. Moo tax nag vraiment Ñuy nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoo ñuy seetaan ñëpp, ndaxte vraiment ñoom ñoo ñu def leader, ku ci mel ni Abdou Ndiaye borom Nioro Drip.
stress baaxul, Madiop.
Maa ngi koy nuyu, sama xarit boobu nga xamante ni tubaar fakàlla, macha Allah, mooy Baye Mohamed, Baye Princesse, sama waa jooju nga xamante ni tubaar fakàlla, macha Allah, mu ngi ci Nioro di fa gën. Maa ngi koy nuyu bu baax, waaye di nuyu bu baax a baax Pape Modou Fall mi nga xamante ni moom lañ dénk artisan yi, mu nekk gën lool, nekk nit ku baax a baax, ba mu toogee ba léegi jugul, waaye artisan yëpp nee na seen message yi ñëw na. Pape Modou Fall, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Ali Mbow borom Paris la France, nuyu naa la bu baax a baax.
Mu ngoog, yéen ñi nga xam ne, xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen nekk Facebook, dama leen di daal di nuyu léegi nii rek, xam naa ñu dem seetaani another clip. Yéen ñi nekk Facebook, yéen ñi nekk on Instagram, yéen ñi nga xam ne yéen nekk on YouTube, damay njëkk a jël téléphone rather, parce que balaa clip bi di ñëw, Mia, téyel ma clip bi noonu rek, téye ko, ma daal di jël ki si ligne bi nii. Hello.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Allo, waaw.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi fi.
Naka nga tudd ak foo may koolee yow?
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Ma ne noo tudd ak foo may woowee?
Man Simone Mbaye laa tudd.
Naka?
Simone Mbaye.
Suma Ndey.
Simone Mbaye.
Waaw, Simone Mbaye.
Naka?
Simone Mbaye, Simone Mbaye.
Ah, Simone Mbaye.
Mu naan ko Simone Mbaye.
Waaye yow Simone, yow sa tur dafa neex di.
Ah, merci beaucoup.
Foo may koolee nga ne?
Maa ngi lay woowee HLM 1 raay bi.
HLM 1.
Waaw.
Léegi yow lan moo la gën a neex ci seetu bi?
Lan moo ma gën a neex ci?
Seetu bi.
Seetu bi.
Waaw.
Ah, dafa neex, dafa animé, da ngay kontaan. Day bégal xol. Waaw.
Ba pare?
Ba pare day maye xaalis.
Dégg loolu, fa laa bëggoon nga daaneel, wuy ma.
Waaw.
Danga may wax kan nga bëgg mu daagu ndànk dem ba si fii ñu daal di la may.
Daba laa bëgg mu daagu ndànk.
Kan la? Kan?
Daba, Daba.
Kuy Daba?
Mooy ki toog noonu, borom sañse bu naay.
Waaye yow da ngaa bëri ay tur, xaw ma ko.
Daba ci téléfilm bi loolu lañ ma ciy woowee. Xaaral ma daagu ndànk. Ñun yéen lañ fi nekkal.
Astou Laobé.
Xaaral ma daal di ko delloo nii rek, Astou daal di ñëw, ah.
Waaw.
Astou da koy tànnal benn région. Waaye yéen
loo bëgg ma tànnal la yow?
Xaaral Xaaral mu tànnal la région bi rek nga laal ko nii ndànk.
Waaw, man maa ngi tànn Ziguinchor.
Z I Z G S O Sor. Xaaral, xaaral, toroxal na ma xale bi. Z I Z Ziguinchor O Sor.
Ayca.
Ay waay, Yàlla siggil na ma Ziguinchor.
Bës nga ko.
Trouvé naa, c'est la première fois.
Waaw, léegi Astu, xoolal, su Ziguinchor génnee rek nga taxaw téye ko Ziguinchor, laaj ko lu muy doyee xaalis wala nga waxtaan ak moom. Taxawal, téyel, téyel. Bul daane Bul daane suñ télé bi yow.
Ziguinchor ñëw na. Waaw, Ziguinchor ñëw na.
Waa léegi bàyyi ko, du rëcc.
Bàyyi naa Ziguinchor, demagut de.
Waa léegi da waxtaan muy doyee xaalis bi.
Léegi yow Allo, allo.
Allo.
Yaa ngi gis bi ma lay tëyal Ziguinchor.
Ziguinchor.
Dama la cee taqal buum. Léegi yow de man, est-ce que mën nañoo xam looy doyee xaalis bi?
Xaalis bi?
Waa.
Ah, dama siy teral sama borom kër day anniversaire.
Eh waay Samba, loo fa jur yàlla na barkeel.
Amiin. Léegi ubbil ko gaaw.
Ah.
Taal la, ubbil Ziguinchor, laal ko. Ñu
Xaaral ñu ubbil la Ziguinchor.
Man Astu, nu muy laalee écran bi lay faj. Soft touch la, da ngay laal rek mu ñëw.
Eh waay Samba.
75 000.
75 000 pour sa borom kër.
Merci beaucoup.
Allo.
Astou, kontaan naa.
Ñoo la gën a kontaan. 75 000 pour sa sang bi. Loo fa jur yàlla na barkeel.
Amiin.
Ku mën a sëy nga.
Mu ngoog, Télé Futurs Médias, ndeysaan, ñun nii la ñuy def. Kër gi dafa yaatu, ku ñëw da ngay xëcc, te incha Allahu rabbi, pour yéen yi nga xam ne rek yéenay African si, nee naa leen is a pan African bank, I mean pan African, li nga xam ne mooy Télé Futurs Médias. Su ma neexee sax ne banque la waa, ndaxte fii loo fi denc moom nga fiy fekkaat, te soo oytuwul sax ñu daal di la sa yokkal interest. Man maa
Borom kër gi loolu la santaane, borom kër gi loolooy vision. Borom kër gi bu sañoon Sénégal gépp, kenn ku ne su xëyee moo lay jox li nga dugal sa biir kër.
Dëgg la.
Si rek soo gi yaatal rek la def. Ku xatal yaa xatal, waaye moom yaatal na.
Billaahi.
Si rek soo gi bu sañoon Sénégalais bu ne li la war ci sa kër yépp moom moo la koy jox. Bañ na ko bu xeex amee mooy jiitu ci kanam di xeexal Sénégal yi te dalay intérêt taxu ko.
Werante xuuxaan tekki tubay.
Barki Sëriñ Bamba.
Barki Demoo Njaay la woo waa réew ma. Ne leen baal leen Sénégal bor yi ñu leen ameel.
Billaay wallaay.
Kenn day moom.
Sénégal donc ko tax a ñor.
Ba pare bu wax ji baree du moom, bu jëf ji baree moom la.
Barki dem, barki dem, barki dem la ko li ma ko waxoon barki dem rek. Nee naa ko li ko Yàlla li bi mu waree liggéey dafa liggéey. Bi ko Yàlla dénkee teraanga, bu ko neexoon dem ba Chine mu investir fa. Wala mu dem ba France mu investir fa. Wala mu dem ba Canada mu jënd fay appartement investir fa. Waaye defu ko.
Defu ko.
Dafa ñëw fii ci Sénégal.
Waaw.
Mu investir fi la am. Lenn rek firnde la ci moom.
Waaw.
Bi mbas mi amee kenn gis ko benn yoon mu génn Sénégal.
Déedéet.
Ñu bari daw nañ génn Sénégal.
Dëgg la.
Waaye moom bi mbas mi amee léegi kenn gis ko mu génn Sénégal, génnu Sénégal benn yoon. Loolu mooy wane ni kii Sénégal moo ko ñor.
Dafa bëgg
Sénégal la bëgg ci xolam, fu mu dem Sénégal la fay xeexal.
Waaw.
Te nag suñu fierté la.
Dëgg la.
Ku mel ni Youssou Madjiguène Ndour. Moo tax li ko Wally Seck woy barki dem ñu tourné waaye Sidi Diop woy ko. Ma ne leen ñeneen dinañ wayaat, wayaat yi way dina tombe. Parce que ñeneen dinañ wayaat.
May sa bige, may sa bige maar way na Youssou Madjiguène lu rëy.
Billaay wallaay, way dina tombe.
Moom moo ko bëgg.
Dina yàgg a tombe.
Youssooy baayam da koo bëgg.
Dëgg la.
Way yi dina yàgg a tombe di daje. Ñu koy faddax di ko dugal ci réseaux sociaux yi muy wel-wel.
Réseau lan?
Sociaux yi.
Oh my God. Nga ne?
Danga maa saaga. Bàyyil saaga Awa, luy may gooy.
Wax dëgg de, réseaux sociaux, trop réseaux sociaux, réseaux social la tudd. Léegi moom yëfi social dong lañ ciy def.
Yëfi social.
Donc wax dëgg bi, wax dëgg.
Réseaux Non, am na positive aspect bi tamit, Madiop, li ngeen di Dëgg la.
Léegi yëfi social rek lañ ciy def. Mais léegi dañ ko changé, dañ ko yàq. Bilaay dañ ko yàq.
Ba tey am na lu négatif, waaye ba tey am na lu Positif lu bari bari loo xamante ni tubaarkalla macha Allah mi ngi ci.
positif, dëgg la, c'est vrai.
Loolu laay tëjee rek, Youssou Ndour, lii nga xam ne mooy Afrique, Sénégal ñor ko, ndaxte Joe Biden mi nga xam ne dafa toog barki Dembo Ndiaye, nekk the president of America, lim ko lancé, apart from lim ko congratulate. Oh my God, non, tey xoolal, no, this is too much, lii dafa ëpp.
Tey émission bi dafa ala dawme.
Non, Astu, xam nga ma léegi. Dafa am comme dafa ala lawbe.
Ala dawme.
Tey émission bi dafa ala lawbe.
Waaw, dafa ala lawbe we.
Waaw.
Ndax maalaw bi rek a toog.
Léegi wuy ma, xam nga lu ma bëgg? Dafa am ku ma message léegi nii. Nee dafa bëgg nga won ko nu ñuy feccee yëngal. Te xam nga ñun nag téléspectateur lu ñu bëgg loolu la ñuy def.
Nooy def?
Xanaa nga jóg.
Léegi laa añ.
Mia danga may may kii bi si suuf.
Ñoom nooy def te léegi laa añ. Mais nooy def?
Nga reesal.
Ñoo ñu fi tax a toog.
Parce que man am na lu may dégg tamit à côté.
Fa daxu rek.
Am na lu may dégg à côté. Astu jógal. Wuyu ko, mi ngi nii. Keneen tamit laajte na ko. Nee na yëngal bi.
Ñii dañ
Mia may ma yëngal si suuf. Ah, yow mi woote tamit continuer woo ma léegi ma may la xaalis.
Mais nooy def, dañ leen di bégal rek parce que ñoo ñu fi tax a toog.
Léegi
Dégg xaalis bi ku ko moom?
Eh, waxuñu xaalis, jógal nga may.
Mia ma Mia Ndiaga Ndour yónniwu la 1 million léegi.
Waa léegi ma gunge la. Ma gunge la. Yëngal man dama mënul yaa woy li ay yëngal.
Tey nañ ko salsa.
Aca naka? Ah, nii lañ koy defee.
Bul ma réeral de.
Yow ma koy woon kay lay wax sax.
Bul ma réeral.
Astu daal xam naa li may dégg la bañ ma déggaat.
Doo nit.
Dama dégg bu yàgg. Li ma dégg daal xam naa ne ah balaa émission bi jeex ma jóob mun na am sax ma baaxee la ko.
Man de yàlla mu ko dégg. Baa ma nopp baa ma sama noppi garab yi rek.
Waaw ma jóg loo ciy daw yow.
Waa léegi wuyu leen ma neen hello, ne leen hello, jëlal leen ma ki si ligne bi.
noppi garab yi rek Allo? Allo, ki ci ligne bi? Waaw soxna si, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Pauline.
Yaa ngi tudd?
Pauline.
Pauline, Pauline.
Pauline.
Waaw.
Pauline, fooy wootee?
Maa ngi wootee HLM.
HLM. Waaw Pauline, yow loo bëgg ci xaalis bi, teraanga ji nga bëgg wala teraanga Sénégal ji?
Teranga Sénégal bi.
Ah te xaaral xaaral ma jug waaxu ndànk may wala sama garam mbubb bi mbay wane garam mbubb bi Fawzeyni Couture mbay. Ah.
Waaw.
Mais Pauline, noo gisee sama garam mbubb bi?
Nice na de.
Nice na. Cey mbay, xaaral ma waaxu nii. Mais yow Pauline, ban raison nga bëgg ma xaaral ma delloo yi fi sax. Pauline, ban raison nga bëgg ma tànnal la ko?
Thiès, Thiès.
Thiès kay.
Waaw.
Pauline, dañoo confiné Thiès ak Ndakaaru, yokkaat nañ ci un mois te ngaa bàyyi noonu rek mu sedd te jëlaat fenn.
Loolu day na waar.
Ah.
Loolu nga gis.
Ah, wala ñu jël Thiès rek. Non, baa ma jël Thiès.
Waaw, jëlal
Ndeysaan, baa ñu jël Thiès.
Jëlal ko jëlal ko fi mu tànn moo gën.
Ana Thiès sax mbay tema épilé comme ni ko fam na bu doon def.
Bàyyi ma liiral la moom.
Ayca ñu bës Thiès ah Pauline.
Ñëw na.
Nee na mën nga bàyyi mu liiral la.
Pauline, bësal naa la Thiès. Ayca Thiès taxawal. Pauline, Thiès a ngi ne ah. Mais Pauline, su ma la mayee li nekk ci Thiès.
Ay Pauline moom Xanaa kontaanul ma Jóob wala añaguloo?
tey loo ci war a def? Baatam bi daa suufe lool.
Pauline, da nga mel ne you are not happy. What's happening? Lu xew?
Dara.
Waaw, lu la jot?
Ah Pauline, happy nag yow tamit nag Pauline, yow tamit nag Pauline.
Pauline, ma lay may xaalis lu pare yow nga mer.
Nga mer ah ba ko rek.
Non, meruma de.
Meroo.
Ah kon nañ ko annulé.
Xanaa.
Pauline.
Déedéet.
Defal ne defal nii wala ñu annulé ko.
Loolu li du dëgg.
Pauline.
Waa.
Defal nii.
Loolu nag ñaxalu fas la moom. Loolu fas yee koy def.
Waaw, boobu fas.
Ñaxal boobu.
Pauline.
Loolu moom fas yee koy def bu ko def.
Boobu may naa ko fas yëpp.
Mais Pauline.
Laa ubbi leen kii Thiès.
Mais Pauline, xaa kaa ñu àndandoo ñu bennoo Thiès ah.
Pauline daw gaaw.
Waaw.
Ayca ubbil naa la Thiès Pauline.
Oh Lord.
5, 4, 3, 2, 1. Pauline, may nañ la 50 000 ah.
Waaw, macha Allah.
Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Waa léegi nag bul coupé, da ngay taxaw ñu jël la.
D'accord.
Envoyé la ko par Wave, xam nga Wave?
Waa.
Ah, loo xam ci Wave?
Rapidité, fiabilité.
Ñaw.
Eh waay ndaw Samba.
Wuyu ma.
Ay mbay.
Pauline.
Waaw. Waaw.
Yow demal dawal gaaw si suufa ñu may ñu jox la sa xaalis.
Ñu Wave la jar nga ko de.
Yow wuyu ma.
Yow jar nga Wave.
Yow continuer di woote parce que yow mii dafa mel ne da nga dara am chance dimanche ñu may la ay grande yi nga xam ne ñoo fi nekk pour yéen.
Li nga wax ci Wave de rëy na.
Good luck, girl.
I wish you all the best. Dañuy daal di dem Facebook Live, ndaxte ñoom itamit ci lañ bokk. Ma daal di def nii rek, read a few messages, di bëggee nag képp koo xam ne Gambien nga, foo munti nekk si àdduna bi. I'm saying a big, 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 big hello to all of you. Di leen wax ne rek I love you guys so much, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, man maa yéen, yéenay man daal. May daal di nuyu Penda ci Facebook, Lamine Ndour, Faye Mohamed, yow tamit, thank you so much. Astou Lawbe, ñu ne kontaan nañ torop, ñu ne da nga war di ñëw. Astou day ñëw, incha Allahu rabbi.
Nee leen damay ñëw tous les mercredis.
Incha Allah.
Ñoom seen naqar dëddu na leen bis ni ki tey.
Lan lañ war a génnee sarax ñoom?
Nañ génnee laalo rek, seen mbir day gën a rittax. Waaw. Wala puno teg ko ci sele ba yoon bu ne aw koñam.
Man nag yow, you were very inspirational.
Man ngay saagaat luy bere Esther Bass.
Kenn dama ko xama, laajaat naa la ko man.
Ma Jóob.
Wax ci de, mi ngi nii de, lii laa dëkkee woon ak Lii daal laa dëkkee woon.
Ay waay Awa, lii lan la? Maa la ciy dimbali nag ba mu ne
di ma làkk lu ma xamul saa su ne.
Man de non, Awa mi.
Lii laa dëkkee woon. Léegi nag ñëw nga ñamal sa wàll tuuti.
Madame Diatta, sa make-up bi mi ngi wàcc.
ñamal sa wàll Waaw kay.
Stress rek nga ma bëgg a teg ni defal ma ko kubéer boobu bouquet nii.
Ñamal sa wàll mbay.
Waaye Awa du ma ko nangu. Lan mooy xere xere? Ay wa daayin wa ding ding wa findiw ndiw lu ne Awa nga koy wax.
Aw dégg nga.
Astou, you are very inspirational mooy.
Dama l'international.
Da nga am talent.
Ah waaw.
Waaw.
Merci, macha Allah.
parce que Da nga am inspiration. Inspiration, thank you very much. Ah, inspiration. Parce que da ngay Astou xamul ba tey ku muy
Mais il faut nga wax
lépp nag, Awa.
xool. Ba pare nee na leen génnee leen saraxu laalo.
Laalo.
Astou day toog rek xool rek wax sarax.
Wax sarax.
Léegi man saraxu lan laay génne?
Ak ñeenti pono. Sare selebe yoon.
Moom xam nga ne banaana lay génnee.
Lu tax?
Ni banaana neexee tëri tax maa la ko digal. Defal ñetti kees rek ñëw indi ko, sam papa da koo bëgg.
Ah, sarax bi nangu na.
Day teel a nangu.
Waaw.
Ba pare naturellement lay ñëwee.
Mu ngoog. Ba tey maa ngi des Facebook, Ma Diop, ñu ne li nga sañse rëy na torop.
Ëpp na Fawzeyni Couture la lamp daw leen gaaw, daw leen Fawzeyni.
Clip bi nii di ñëw nag, Mia, danga ma koy parel ma may ko waa Facebook, ma may leen ko ñoom ñëpp. Kii mu ne, ah, kii daf may tagg, nee na ma Tata Awa Gaye, sama doomu baay, borom xolu or bi ak jamaa bi, man ak man la.
Am na lu mu ci bàyyi Lu mu ci wax rek am na lu mu ci bàyyi.
Astou Gueye. Astou Gueye Mais bi
Wax ko ca kaw, da nga baax.
Lu mu ci wax rek am na lu mu ci bàyyi.
bi paas xaw ma lan Facebook. Oh, nee na paase Facebook bi daal dama ko ci war a teral. Kon yow kon yow affaire bi du gratuit nii.
Loo ci wax rek am na loo ci bàyyi.
Xoolal, mun naa jël sa number anytime, mun naa jël number anybody koo xam ne mi ngi on Facebook Live balaa émission bi di jeex. Waaye nag benn benn tagg laa ci gis. Kër yi bari na lool, we appreciate it. Tagg leen ma bu ci gën a neex rek, boobu laay jël. Ah, ma daal di la may li nga xam ne moo fi nekk. Dañuy dem seetaani another clip, bu ñu dellu see rek, ndax Astu naan ndox, ma Jóob naan ndox. Ah, bu ñu dellu see rek.
Yow nga naan xanaa na sarxa ñetti bali fital rek.
Ndaxte ma ñettu lan?
Ñetti bali fital.
Ah, yéen de léegi yéen, yow Astu day seet léegi, Astu tourné la, yow nga doon seetkat.
Ah déet, yaa ma laaj de.
Dama koo wàll.
Yaa ma laaj de, ma wax la. Man seetuma.
Non, parce que xam nga
Yaa ni ma saraxu fit lan la.
Mais nag kaay Awa.
Ah non.
Laaj ko lu tax mu digal ma ñetti balu fetel yi.
Astu, man loolu laa lay bëgg a laaj nii.
Non, moom mii moo ni ma saraxu fit, saraxu ku am fit lan la? Ma ne ko ñetti bali fital.
Mais Awa.
Ak fetal bi wala bali kese?
Ak bale na ci boole fital.
Non, parce que xam nga lu tax ma laaj ko?
Waaw.
Musuma gis ku am fit comme Astu Lawbe.
Ah, fit day.
Astu Lawbe di barki Dembo Njaay, ma dégg ko muy ceebu jën. Xaw ma day woy ceebu jën la, xaw ma lan.
Waaw.
Astu Lawbe jékki-jékki ne dafa dugg studio dafay rap.
Day rap.
Waaw.
Waaye Asu, mais li nga mais li nga war a May nu ci, may nu ci.
Dama leen ciy may nag tuuti rek balaa ñu maa pirate nag. Te rab bi xam ngeen kan laa ko may?
Waaw.
May sa seeraas, ministre de la sàmm xar. Yàlla dafa bëgg mala mu yar ko. Li ñuy jox ngooñ. Moo ci mën fuuf doomu ndeyu Siteu.
Dégg naa.
May sa seeraas, jëlal sa rab.
Léegi rabal aca.
Ceebu jën dafa bëri façon. Am na bu xonk bu ànd ak soosu bulet, am na bu weex bu ànd ak bisaab bëggaj. Bum ca mënti doon, bul fàtte boolu ñeex. Ni yenn saay mu tooy, ni yenn saay mu weeseng. Jàpp leen ci gàmboog bi, jàpp leen ci lool. Ni yenn, jàpp leen ci. Ni yenn saay mu tooy, ni yenn saay mu weeseng, ni yenn saay mu
weesang.
Léegi beneen bi nag, rab bi mooy rab bi.
Bii mooy rab bi, beneen bi wal xàpp la.
Wax ma si wal xab.
Su ma nee wal xàpp mi na xàpp wal xàpp xapaara, ngeen ne ma xapar.
Ay waay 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 waay.
Léegi
Ku ñuy jël
Ma Jóob, looy xàppee ko ni di mel ni raxu Yaasin sa ba nga defati ni nga def man ngay kokkali dégg.
ku may jël
Nga ne war xappuhu gaawal.
Wal xapp mi na xapp, wal xapp xapara, ne leen ma xapar.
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 Wal xapp mi na xapp, wal xapp ñaman ze xapar.
Xapar.
Dama ñuul. Jongoma ee ta xew, wax leen aka rafet aka jongoma.
Xapar.
Man ngay génnal gaam.
Ah, xam.
Ngay xapar.
Aka jongoma.
Aka rafet.
Aka rafet.
Aka rafet aka jongoma.
Aka rafet
aka jongoma.
Aka rafet aka jongoma.
Awa, yaa tangal café suukar ba mu weex.
Ñëw.
Jox ma ma naan. Keneen tangal kafem kaani ba mu weex, ma waccal ko fa. Dama ne doo naan, du ma naan, te ñi nga àndal kenn du ci naan. Kon ma joob sa gijara gijara.
Gijara bandang. Xaw ma sax noonu laaw.
Waa Awa.
Gijara bandang bi lu mu doon?
Awa yàqu na di ta gijara bandang. Sëñ bi fii doo fi dugg.
Waaw, mu ngoog, ndaxte kii di Demba am na lu ma wax léegi léegi nii. Na xàppi.
Wal xàpp.
War xàppi.
Mooy wal xàpp bi mu doon wax sànq.
Moom laa ci may yow Demba.
Mooy wal xàpp bi mu doon wax sànq.
Attention Awa, bu ma enchaîné nag. Bu ma añee dafa niin. Danga ma bëgg a enchaîné ba ma wadd fii yow tamit dafa niin.
Loo añee? Waa léegi loo añee? Foo añee sax?
Rajaaw ma ko tegal.
ak loo Añee?
Suppu kànje bu tëmb ak dawtiir bi mën nga daanu ci sele ba yoon.
Fii da amul selebe yoon, xanaa ci mbedd bi ngay demee daanu ko foofu.
Mais kon bu ma enchaîné Awa, xam ngeen ne lii fii rek la am.
Bilaay fii rek la am.
Seetu bi.
Léegi
tous les mercredis.
Ndeysaan, moo tax Moo tax ñëpp ñuy bëggee ñëpp
Sànq bi nga demee Gambie. Sànq da nga dem Gambie. Assane Bongo nee na su fi nekkoon Bongo la lu toog.
Billaahi.
Bi nga demee Gambie, est-ce que indaale woo ci ebe yi mu daal di tag fii?
Xam nga bi ma nee cëpp, damaa commandé ebe. Ñu defal ma ci lu ne. Day yëngal biir nag.
Soo ko xamulee.
Xaw ma lu ma tourné. Ndax waa Gambie seen xeetu baax, seen xeetu xër, ebe bi amut luñ ci deful.
Wallaay.
Maa ngi nuyu ndey borom Gambie, waa Gambie yëpp, ñoom po dàll yi bi may ñëw valise lañ ci def. Yére yi amul luñ ma bàyyil. Maa ngi nuyu Gambie yëpp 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 ak tailleur bu mag ba ca Gambie muy saw.
Léegi jëlal ki ci ligne bi nga continuer si Gambie léegi ne ko.
Allo.
Allo.
Na nga def?
Allo.
Allo, ki ci ligne bi?
Allo.
Allo.
Waaw.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Est-ce que du réseau bi?
Allo.
Ça va.
Ça va bien, foo ñuy woowe?
Man maa ngi wootee Touba.
Ah, dëkk bu Dëkk bu sell bi.
Ah, dëkk bu sell. Sëriñ Bamba bi.
Man la Ndeye Ñaxa Senghor.
Ndeye Ñaxa Senghor, ñu ngi lay béggee di la ziar.
May ko.
Ñu ngi delloo ziar bu wér wér.
Léegi may ko.
Naka yitte yi?
Léegi yow loo bëgg ñu may la?
Alhamdulilah.
Allo, soxna si.
Allo waa.
Waaw.
Lan nga bëgg Astu may la wala ma Jóob wala Awa Gaye?
Ah, man Awa, man dama laa bëgg sama xol, Awa.
Ay yow, ay yow, maa la raw.
Parce que Cheikhul Khadim, dama lay seetaan, su ma lay seetaan sama xol bi day seet, Awa.
Oh, loolu foor na, wuy ma.
Waaw.
Damay teg yëpp fii laa koy teg. Damay def nii jóg def taxaw. Pare nga?
Pare naa. Awa.
Xoolal Ma daal di def dox rek.
Dox nii daagu.
Daal di delloowaat lii fu mu jógee rek.
Waaw.
Léegi yow tànnal ma fu la neex, ma daal di ko ubbi may la li fa nekk.
Awa, léegi man damay tànnal Jurbel rek, comme Touba laa dëkk.
Ma tànnal la Jurbel.
Waaw.
Xam nga Jurbel fa la Daara Jolof nekk, non?
Non, non.
Ah.
Bokkuñu.
Ah, Jurbel ak Daara du benn.
Non, non.
Waaye sori wante wuñu.
Déedéet, sorewuñ nag.
Ndaxte Daara Jolof fa la sama yaay nekk.
Ah, Daara la sa yaay nekk.
Waaw, boobu baax ak ñoom Astu waa kër gi fa lañ nekk.
Sa yaay moo nekk
Ay waay, gis nga de, man damay dem luuma daara bi par dimanche.
Gis nga loolu.
Laaxi.
Léegi yow wuyu ma.
Ah.
Ma ubbil la Jurbel.
Waaw Awa, ubbil ma Jurbel, Awa.
Ok, nañ ànd seeti lu nekk Jurbel.
Aha.
Ok, ah.
Waaw.
Parce que man soo ma bëggee rek damay gën a kii.
Barke Serigne Touba, Awa, li ma lay wax, man ci boppam maa bëgg Futurs Médias, billaahi. Man su ma xëyee maa
Ay yow, ay yow, ay yow.
Bare nga ci morom, bare nga ci morom mbay.
Yow dama lay gën a teral, xaaral.
Ma déglu Aba ba mu jeexal.
Aha.
Moom El Hadj Assane Gueye.
Ndeysaan.
Ma déglu xalaat ba mu jeex ba prix kii bi.
Ay yow.
Billaahi.
Ah.
Suñu waxee ci torop kes test corona bi.
Léegi.
Waaw.
Léegi wuy ma.
Futurs Médias da koy teral.
Yow dañ may jëlal sa numéro si suuf, su ma la mayee xaalis ba pare.
Waaw.
Yow damay ut leneen lu ma lay neexalale.
Waaw, d'accord, Awa. Après nga jox ma sa numéro, barke Cheikh Khadim ne la di caaxaan, man sa fans laa.
Mais dëgg la.
Sax baax na.
Bilaay weddiwu ma ko, xoolal yow bëgg naa la, déggoo ma ne dañ lay jëlee sa numéro, après man dama lay woo, ma dal di la wutal leneen lu ma lay teralee.
Waaw, d'accord.
Ah, ok, let's go. Let's see what's here. Lu am 5, 4, 3, 2, 1. Ayca. May nañ la 50 000 francs, xanaa mun na reer.
Ah, kontaan naa Awa, kontaan naa.
Dawal gaaw ñu jël la si suuf, ñu daal di la may li nga xam ne moom nga moom. Madame, mademoiselle Kado, jëlal ma numéro am foofu noonu. Su ma paree ma ni tamit il faut que ma woo la, man tamit am nu ma defante ak yow, ndaxte koo xamante ne lépp lu Groupe Futurs Médias di si lay si li muy yëngu, yow danga koy bëggee. Du ma def lu dul teral la. Ma daal di delluwaat rek daal di toog, ma jóg peex, xam naa ne am dañuy waaj a tàggatoo ndaxte li des ci heure bi bariwul dara dara. Ndey Awa, Ndey Awa mu ngi lay nuyu, Seynabou Diaw nee na sa weex baax
na. Nuyu na ko, ne ko tudde naa ko ko, xanaa di souhaiter joyeux anniversaire rek.
Amiin, amiin.
Soxna Mama Sall, mu ñu dénk Cheikh Abdoulahad Mbacké.
Tonton Kamou, sa Costume baax na.
Soxna Mama Sall mu baax mi nga xamante ni moo soxna Momi Kébé ñoo bokk benn yaay, Mariam Dieng Sall jur ko, mu nekk nit ku baax a baax, ñu dénk ko Cheikh Abdoulahad Mbacké, mu sëñ Abdou Fatah Mbacké mu sëriñ Fallu, te suba di anniversaire am, ñu di ko souhaiter Awa, mu nekk nit ku baax a baax, soxna Mama Sall, nekk koo xam te ni day bëggee émission seetu bi, di la bëggee, di ñu bëggee ñun ñëpp. Ma di ko souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you. Di nuyu Abdou Ndiaye borom Nioro di nekk nit ku baax, sama mag jooju nga xamante ni mu nga ca Nioro di gën, baayu Mohamed, baayu princesse tubaarkalla macha Allah, moom tamit dama koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm. Xanaa di nuyu rek Fawzeyni Couture mi nga xamante ni tey moo jaar fii. Lamp mi nga xamante ni mu ngi foofu ca école David Diop, numéro téléphone am di 77 908 38 24, wala nga def ci 78 521 79 05. Lamp Fawzeyni Couture nekk nit koo xam si ne day tubaarkalla macha Allah, nit ñu baax ñépp moo leen di ñëwal. Waaye may nuyu waale bu baax a baax sama benn papa bu baax boo xam si ne tey suba rek laa jógee ci moom, mu nekk nit ku baax di sama papa Moudou Fall, nekk ca foofu nga xamante ni tubaarkalla macha Allah mooy artisan yi. Wax naa ko sànq ni ko artisan yëpp seen message yi dugg na tubaarkalla macha Allah ci liggéeyam ak xarañam, moo tax moo waral loolu lépp, ñu di ko béggee bu baax. Moom day béggee émission seetu bi, waaye Europe yëpp ñoom tamit dañuy béggee émission seetu bi.
Bien sûr.
Foo dem ci Europe rek ñëpp dañ lay woo fu ne, boo paree émission ñëpp dañ lay woo. Boo demee Italie ñoom Absa Mbaye, ñoom ñëpp dañuy béggee, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp dañuy béggee émission seetu bi, di ñu seetaan saa su ne, di la béggee Awa. Vraiment di kontaan ci yow, tax ndaxte yow sama nit nga. Te kenn ku ne xam na sama diggante ak yow. Barki dem rek da nga ma woo téléphone, invité ma sa kër, teral ma teraanga ju ne. Loolu nag ñun nag bu la defalee teraanga ju baax, bu nit ñi toogee da nga koy wax.
Mbay génnal Sama waay nga, sama frère nga.
Non, déet, waaye déet, waa dëgg la, mais nit bu la defalee teraanga.
Awa, bàyyi ko parce que fëq jëf baaxul.
Nit bu la defalee teraanga, Doo ni man maa ko yeyoo.
Ni mu mel laa bëgg, j'aime bien.
Déedéet, doo guux say lex ni maa ko yeyoo.
Dëgg la.
Bu la defalee teraanga da nga koy wax. Soo wéetee ñaanal ko Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nit defal teraanga guux say lex ni maa ko yeyoo. Barki dem daf ma woo këram, def table à manger bi, dressé ko ba mu tubaarkàlla macha Allah.
Rafet day nuroog.
Billaay wallaay taalaay, te loolu bu ko neexoon mën na ko ci bañ a fekk.
Non, non.
Mën na ko ci bañ a fekk. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, Yàlla barkeel sa njaboot, ñu dund ba sa njaboot gi di la teral comme ni nga doon teral sa yaay ak ni nga bëggee sa yaay di ko def ci moom lu ne.
Dëgg la.
Yàlla na nga dund ban lay teral. Vraiment man sama xarit nga, sama lépp
nit ku baax nga, Madiop. Ñuy nuyuwaale suñu papa ji rek, sëñ Xaban.
Bilaay, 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 sëñ Xabaan mu sëñ Fallu nga xamante ni moom tamit taal fakala macha Allah, Fallu bi bi ci am ñoom rem kunta, sëñ Fallu baayam bi mu fi nekkee dégg ngeen sëñ Fallu baayam mu baax ma, sëñ Fallu mu baax ma bi fi toog 45, lépp lépp nekk ci yoon. Sëñ Xabaan mu baax ma nga xamante ni barki dem dañ faa dem, mu doomoo la nag, ngay doomam di léppam, mu bëggal la boppam te Yàlla tax. Billaay walaay taala, bëggal ko boppam ni ko sama doom nga, di ñu seetaan, di ñu riti fee ci émission bi. Moom dañ koy ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi fi magam ju baax ci sëñ Abou Baraka mi nga xamante ni moo toog toogaay bi sëñ Fallu, uuf njaboot gépp te kenn jooyul. Di ñaan sëñ Abdou Karim, di ñaan waa kër sëñ Fallu yëpp, noonu lay ñaan lay bépp kër kilifa diine.
Thank you very much, Madiop. Xam naa rek di la jox dig daje ba Wednesday.
Incha Allah, bilaay walaay bilaay.
Waa Astu, wàccee nga fi tey. It's a pleasure nag nga ñëw join ñu, kontaan naa trop ci li
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Te nga acceptel ma samay anglais.
Say anglais moom daf ma rey man. Non Awa, yow Yàlla nga gudd fan.
Amiin, Yàlla may ñu ko.
Mais nag Awa, damay gërëm Marème Faye Sall.
Première dame.
Première dame.
Coy.
Kooku man dama koo bëgg, ndax xam nga lu tax ma bëgg ko?
Wax ma ko.
1960 ba léegi xetu tubaab doon ñu bëgg a rey. Mu ñëw faddax ko, jël gowe samp.
Ñëw.
Boo demee Fàllu cuuraaye fa jaar.
Xam naa de.
Suñu ministre yi njëkkee, boo daan xool seen ŋaam yi dafa suruxoon.
Boobu bolognaise bi mu ngi leen di bëgg a rey, ndax boobu ay tubaab a nekkoon palais. Et Marème Faye Sall ñëw samp suñu plat national muy ceebu jën. Boo rombee palais suul gi di la xeeñ.
Ak bëjëg.
Kenn du moom ci mim réew ak bëjëg bi.
Wax nga dëgg de.
Indépendance moo ko indi biir palais.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg laa.
Di nuyu Nicolas, kooku Matar Ba ministre des sports mooy baayam.
Waaw waaw, moo tax ba
doy na titre foncier sama waaj. Di nuyu ñëpp, Jamila la voyante, Raja Abdou Mazor sama ménagère be nga xam ne ndeysaan du tàyyi du sonn, man nekk ak man rek. Maa raw fas bu yaramam di xasan, damay bërëngu.
Da wokkot rek di xoos xoos yi.
Boobu yow laa ko may.
Tey jëlante nga
boobu ma jóg peex laa ko may.
Ay waay Astu tàggool.
Non, dimanche boobu yóbbu la course.
Dimanche nañ dem course.
Nañ dem course.
Mais bu xoolal ba ñoom du ñu daw may daw ñu pàdd ma.
Ay waay baal leen ma.
Teppi samay oom mu ne tef pièce détachée wu.
Léegi yow tàggoo.
Eh pare gu ma de tàggatoo bi. Wax nga dëgg. Armando nee na temps bi.
Wax na dëgg, tàggool tàggool Astu.
Waaw, di pare gu ma nag de.
Ah eh Astu tàggool nag.
Pape Cheveux tamit.
Waaw.
Mooy génnee ci bopp.
Mia xoolal, Mia nag dafa respecté heure bi, da koy coupé léegi dagg la.
Madame Ndour baal ma rek.
Te man tàggoogu ma.
Wax nga ay waay yéen man continué naa di te ma saraxe rond point.
Xanaa.
Xaar ma tënk ko may la sama nawle nga.
Ok, thank you so much.
Di dem ci Pape Cheveux sama waa ji Ndoura Waali Mbergaan. Di nuyu ñi ñu doon seetaan ndax kiy wax. Ki koy seetaan kiy wax amut fayam.
Dëgg la.
Di nuyu waa TikTok bi. Ginnaaw Yàlla fu Astu Lawbe dem ñoom la. Di nuyu xajaal sama waay.
Astu wuyu ma nee man maa ngi nuyu ñëpp.
Nuyu naa ñëpp, tënk nañ ko.
ba Mercredi.
Waaw, dama la yërëm.
Waaw.
Sinon damay tàllal ba saraxe koñ.
Duma ko nangu ndaxte damay taxaw tëj la si buntu kër gi doo jàll. Ah, di leen wax de thank you so much yéen ñu ñu doon seetaan, surtout yéen ñi nekk on réseaux sociaux. Xaalis bi nag teranga ji mi ngi fi, bu leen bàyyi di woote, continuer leen ndaxte Mademoiselle Cadeau mi ngi fi 24 heures sur 24. Saa yoo leen wootee rek dinañ leen jël ñu may leen, di leen jox dig daje mercredi. May nuyu Oumy Ndiaye London, waaye may jaajëfal the entire production team. Mia Ndour di teg gërmande bi sa loxo nga partagel ma ko with everybody. Waaye di jaajëfal suñu taar madame Diatta ci coiffure bi ak make-up bi nga xam ne macha Allah tàyyiwul benn yoon. Mun ngeen ko woo si 78, excuse me rek, 78 100 173 61 71, 78 173 61 71. Incha Allahu ba mercredi ma ñëwaat ak Astou Laobé bi, ñëwaat ak Madiop Père, ñu indi leen li nga xam ne moo leen neex. Thank you guys so much, I love you. Mwah.